Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers internet, ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di wax ni seen émission Néegu Sëy dooratina comme ni ko baaxoo di ko defee saa su nekk. Ñu ngi nuyu maman Aram Diop depuis Wakaam. Xam naa ne waxtu yi ma nga toog wéttali ko Info Rewmi, rawatina émission bii di Néegu Sëy. Néegu Sëy nag, comme ni ñuy baaxoo dinañ ko amalee saa su nekk, chaque jour ak thème ba ñuy andi taxaw wasaare ko fii, daal di aborder sujet bi, andi expliquer lan moo waral loolu, ban conséquence la nar andi, te dañ leen di jox tamit solution yoo xamante ne si mën ngeen ko utiliser, te boo leen ko utiliser du am benn ngaañ. Waaye xam naa ni plateau bi chaque jour dama leen koy wax rek, nee naa leen duma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak l'aimable Choupa rek, mu daal di nuyoo ami internet yi ñuy seetaan. Choupa, nuyu nañ la.
Waaw bene, nuyooti naa la, nuyu ami internet yu ñuy suivre fii ci Info Rewmi.
Faweeti naa la.
Ama ci mbégte, contentement toogati fii ci sunu plateau rek, fas yéene waxanteeg ñoom lu baax ak ci beneen thème.
Lu baax. Dëgg neexul.
Daanaka ñu xuus jàll.
Ñu daal di xuus jàll. Ah, néegu sëy, nee naa leen nii lay demee saa su nekk, te xam ku ne xam ne néegu sëy dafa yaatu. Bonheur nga ca, malheur nga ca. Am na jigéen yoo xamante ne si ñu ngi dund ci néegu sëy lu doy waar, loo xamante ne si tant que waxuñu ko nit duñ ko mën a xam. Waaye am na ñoo xamante ne si ñu ngi ciy dund bànneex, waaye ñu ngi ciy dund bànneex rek leen di gën a yokkale, te xam ne loo dund mbégte rek du daal di doy. Nee nañ jàmm moo gën jamaa, kon nag jàmm loo ko jëndee rek day daal di doy. Te ñu fas yéene expliquer ñoo xam, ñu fas yéene waxtaanee loo xamante ni ci lépp ci cadre néegu sëy, góor ñoo xamante ne si borom kër yoo xamante ni si bu ñu nekkee seen biir kër di mel ni gaynde, te bu ñu génnee ci biir mbedd bi ñooy gën a ñàkk fayda. Ku gën a ñàkk fayda ku ci mel ni man Moodu, moom laay waxal, ah, koo xam ne sama laqal la, moom dafa ñàkk fayda moom, ah, mais bu toogee ñun tubarkàlla macha allah day mel ni gaynde. Tey je pas ana lan ngay wax kilifa yoo xamante ne si bu ñu nekkee seen biir kër yi dañuy mel ni gaynde daal, pour ñu gis seen bëñ ci kanam sax, ah, duñ ko def lu ne.
Waaw. Waxoon naa ko ci ndorteel ba. Ne lu lan laa ko tuddee mooy Samba Alaar.
Samba ala àll bee koy gërëm.
Waaw. Àll baa koy gërëm, waaye sa njaboot dañ koy jooy.
Dëgg la.
Beneen lu gën a naqari ci àddina muy sama boroom kër bu génnee gën a ñàkk fayda.
Mooy lan? Dëgg la.
Samay doomu xarit ak samay xarit ñépp a ko yem. Dañuy jékki saa rek fël mbaxane ba wala mbalak ko dóor tàppatante bëre daaxe, bu duggee see mel ni gaynde bu ñu yeew ci buntu kër gi. Loolu laa mënul digérer man.
Kenn mënu ko digérer.
Waaye defe naa nag bu ko Yàlla mayee jabar ju mel ni beneen moom dina xam nam koy gérer bu baax a baax, ndax genre yooyu kenn waru leen faale sax, da ngeen war a ñàkkal xorom pour lan.
Kenn waru leen toppatoo. Du yoon te man
Mais yow defe naa sa kër, sa waa kër sax nga war a gën a may jàmm.
Man loolu la, foofu laa bëggoon jëmee ak yow.
Yow ñi lay suturaa, ñi lay toggal nga lekk, yow ñooñu nga xam ne ni mooy sa alal, parce que sa njaboot mooy sa alal, sa jabar mooy sa alal.
Waaw.
Ñooñu nga war a gën a mën a féex la sax ñu nekk à l'aise ak yow que ci waa mbedd mi.
Te dëgg la. Ba pare sax yow sa doom boo ko tëjalee wala sa jabar tey jii de boo ko tëjalee sa kanam, ana kan lay waxtaanal?
Kan lay waxtaana?
Yow sa doom jow fu mu nekk nii, yéen a war a nekk xarit, yéen a war a nekk benn complice bi. Bien vrai que bu ñu defee dara lu jaadu war nga ko ne eh bul defati lii, eh bul defati lii, bu beneen te lii defel nii, defel nii, mais teewul chaque jour da ngeen war a am benn complicité bi, da ngeen war a nekk xarit.
Gaa yi bari nañ ko.
Man loolu laa gis.
Beneen doguma la, Yàlla bu la dara dog, mais am na yenn cas yoo xam ne dañ ko fii bëri lu koy gis, ñoo xam ne ñaan sama papa rek laa bañ, ñi naan bëgguma sama papa, ñi naan sama yaay lay defaral, du ma defaral sama papa, ñi naan lii wëg laa, ñii moom ñoo xam ne dafa bëri bëri ñoo xam ne amuñu amour paternel, ñoo xam ne seen papa du am sax seen jot, du am sax seen jot.
Waaw waaw waaw. Dëgg la. Amuñu affection ci seen papa.
Xam nga dangay yeewu fii xëy, sa papa des fois très rare nga ko gis, bu ñëwee ça va la lay may dem, doo ko sax ñeme ne ko papa ça va na nga def, wala jox ko loxo.
Dëgg la, dëgg la.
Am na xale yoo xam ne bëri na fi cas yoo xam ne dangay am ay note examen, même note bi bu baaxee danga koy ragal a wan ko sa papa, wala ñu laaj sa signature papa.
Danga koy ragal a wane.
Man gis naa xale boo xam ne musul jox papa mu signé cahier, neen dafa ragal papa, parent mbedd lay ut.
Tu vois. Mais am na ñoo xamante ne si dañuy ut parent de la rue.
Parent de la rue ndax ragal sa parent.
Bu ñu waree am ut si jëli seen waaw, bu ñu waree jëli seen bulletin seen dañuy ragal seen parent yi.
Wala des fois nga bañ a am moyen terroriser xale bi, xale bi même su amul moyen day fàq.
Ah, te du noonu.
Loolu yëpp daal mënul.
Au contraire danga ko war a ñëw xëcc gën kaa taf tafee sa wet.
Am na benn paa boo xam ne lan lañ ko tuddee chien méchant, bu ñëwee ci kër gi ñëpp naan miig sa kër sax, bu ko déggee mu ne je te fous dehors,
Aywa, wala loolu. Léegi kooku nan la war a def moom?
génnal saal bi. Eh, nan la war a def njabootam yi? Xanaa terroriser leen, toog leen seen fii rek.
Teg leen loo xamante ne si Yàlla tegu leen ko.
Ma ne la xoolal, bu nekkee ca kër ga kenn du dugg saal.
Boobu nga ne ba duñu seetaan télé. Pa allemand laa lay tegal de kon.
Kenn du seetaan télé mu gi def.
Daf ñoo defaral benn télé boo xam ne ca salle d'attente wala ñuy waa kër gi ñoo wax salle d'attente bi moom salle moom su fa nekkee da koy caabi.
Badou waaw, tu vois,
Nee na xale bu ma dugg si mu toor ci biti dama sa yaay.
kese,
Xale yi nag léegi nag seen yaay nañu gën a jubóo seen yaay mooy seen complice, mooy seen xarit, mais seen papa moom bu ñëwee sax dañuy daw, duñ ko sax ñemee nuyu.
Tu vois. Mais am na élément boo xamante ne si, je sais pas, am na ku ñu ko defal.
Dëgg la.
Fatima defaloon nañu ko. Kon dañuy dem seetaan élément bi. Kooku moo nekkoon Nguri. Xam naa ni Nguri moom ñu ngi ñëpp ràññee nañu ko. Ah, def na artiste international la, il est connu partout dans le monde.
Waaw, yii artiste international la.
Mu nekk artiste comédien boo xamante ne si tubaarkàlla macha allah kenn dootu ko présenté. Mu yëkkati ay kàddu yu am solo yoo xamante ne si jëmale ko ci néegu sëy. Nee naa leen lépp ci cadre néegu sëy lay demee. Ñun lu ñu tax a jóg rek mooy defar. Kon dañuy dem seetaan élément bi rek et on revient tout de suite.
Waaw Babacar, maa ngi nuyu waa inforeseau.com, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy suivre, vraiment di rafetlu seen liggéey, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen bëgg site bi yegg fa, Yàlla na fa yegg, ndax liggéey bi ngeen di liggéey ak li ngeen di def am na solo ci askan wi, waaye am na solo sur le plan culturel. Kon vraiment ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Maanaam nit ki, éducation bi ngay def sa doom ak yar bi ngay yar sa doom, sa njaboot, sa jabar ba ci say njaboot, du question aalu wala jor ji koy gaynde mooy tax nga am éducation. Maanaam nit ki, jàmm ji ngay won nit ñi ci biti ak yërmande ji ci sa njaboot nga ko war a njëkkee. Billaahi, man samay doom du ñu siggi xool ma. Man samay doom du dañ maa rus, te barke Rasulay du ma leen dóor, mais man samay doom dañ maa rus. C'est parce que maanaam yërmande ji may dawal ak ñoom ak ni may partager ak ñoom. Man samay doom ñooy samay xarit, man sama njaboot ñooy sama xarit, barke Rasulullah, ba tax dañ maa rus. Billaahi wallaahi. Mais déggul ma, loolu du jikkoy borom kër gu baax. Maanaam di génn ci biti mel nem xar, ñàkkal sa bopp fayda, te boo ñëwee sa njaboot ne muñ mer, doo wax, doo kaf ak ñoom, doo ree ak ñoom, doo leen ubbil sa kanam. Mais kooku dafa war a bàyyi loolu, parce que xam nga loolu lu muy indi, genre rancune lay indi sa diggante ak sa njaboot. Gis nga des fois di nga gis ko am doom, doom ja am fu mu yem ak moom, loolu affaire rancune lay doon, ndax yow baay bi jëloo sa doom dugal ko ci sa bopp ba sa doom ñemel, day am réserve ci yow, day sa doom jooju day am réserve ci yow, te loolu moo koy indi. Maanaam doom soo ko yoree da ngay partager ak moom, di ko xamal naan ko lii ak lii ak lii, ba may toll ci yow day nangu na ma woon a jàng, daanaa def nii, daanaa def nii, daanaa def nii, ba tey gis nga ma lii ak lii ak lii. Xam nga maanaam noonu ngeen di partager, loolu mooy indi seen diggante day am benn cofeel bu ciy dugg ba xale bi éducation boo soxla ci moom rek da nga koy am, macha allah. Loolu daal maa ngi koy conseillé bépp borom kër, képp ku am njaboot daal na nga jege sa njaboot, na nga jël sa njaboot def leen ñuy say xarit d'abord bala ngay xaritoo kenn ci biti. Muñ rek, parce que nag Alaaji Ahmed Ndiéguène, yàlla na Yàlla yokki leeram. Man bokk na ci ñi ma yaroo saalam kër maa Alaaji. Maa Alaaji da daan wax naan jigéen gu baax góor gu bon mooy nattoom. Góor jigéen gu baax góor gu bon mooy nattoom. Góor gu baax jigéen gu bon mooy nattoom. Maanaam Yàlla bu la bëggee liggéeyloo da lay nattu, da lay boole ku doy waar, waaye bu doyee waar kooku na nga jaamu Yàlla ci moom. Maanaam boo doonee góor gu baax Yàlla boole jigéen gu doy waar, na nga ko yërëm rek, téye ko, jaamu Yàlla ci moom. Waaye bul ne rek nii la mel damay mel nii. Jigéen it la même chose, boo amee jëkkër ju doy waar jaamul Yàlla ci moom rek. Bu ne sama jëkkër mel na nii damay mel nii, bu ne sama jëkkër defee ni nii damay def. Yow sëyal ak moom rek te Yàlla tax, te jaamu Yàlla ci moom. Bu ko defee sax njaboot gu barkeel ngay am, njaboot gu baax ngay am. Sens la ci moom. Déggoo li ma la wax, maam Alaaji ko xool nee na woon góor gu baax day am nattu jigéen gu doy waar, jigéen gu baax it day am nattu jëkkër ju. Waaye loolu lépp nattu la boo xam ne suñu borom dala koy teg pour nga jaamu ko ci, di la xool, ndax Yàlla am na loo xam bala mu koy def ci yow da lay natt, da lay nattu, da lay teggi nattu. Yonent yi fi ne yëpp ak xut bu samaan yeeg ñeneen, suñu borom da leen teg ay nattu, ñu nangu nattu yooya ban ko nangoo ba nattu ya jàll, suñu borom nag ne ñi ma doon seeta ngi nii. Waaye yow bul jàpp ne rek dafa war a neex rek nay neex.
Wallaay.
De retour sur le plateau, gis ngeen kàddu yu am solo yooyu noonu Guri daal di yëkkati. Moom nee na moom dayra sax moom ay doomam ñooy ay xaritam.
Xaritam.
Tu vois, xam nga lii exemple la.
Exemple la.
Exemple
tey bu ko neexoon ne artiste comédien la, il est connu, il n'a pas le temps avec sa famille, parce que la plupart yow nit ki bu nekkee artiste comédien, du am sax vie famille bu normal, parce que yow yaa ngi ci tournée, ñun xam nañ ci dara, ñun Terera sax dañuy toog suñu parents di wax. Ku ci mel ni man mii nga xam ne mu sama yaay danaa ma jéggal naa la Yacine, may na ma Yacine Diallo.
Ndeysaan.
Loolu ma koy bigam ne ko mu ndey wala may woo sax nan ma yow moom waa amoo affection yaay, amoo yaay. Moom xam na ni man maa ko gën a bëgg, ñàkk jot rek moo tax ak lii daal dañ doon ñaan Yàlla.
Lii dañ doon ñaan Yàlla.
Waaye tamit dara gënul neex sa papa wàcc nga daw ni ko papa. Mu indil la bonbon. Xoolal boo naree dem ba màgg ba def lu bon sax, boo xalaatee ni sa papa da la bëgg, yow da ngay rus.
Mais am na paa yoo xamante ne si bu ñu wàccee rek suba ku nekk daal dina daw, ku nekk daal toog sa place, sa noyyi sa.
Man li ma lay wax nii, dama ko gis, dund kook ña koy dund.
Ndeysaan.
Mais sama papa moom tubaarkalla, macha Allah, Moom daf ñuy suurir ba ci xol.
waaw. Baadu.
Waaye ak am fulla. Waaye ka ma lay wax nii rek.
Mais noonu la. Mën nga di foo ak sa njaboot, mais teewul fulla gi day daal di resté si yow.
Mais c'est normal.
Loolu moom
parce que waxuñu tamit borom kër bu ñàkk fayda.
Merci.
Neexul, parce que boo ñàkkee fayda, ñun doom yi dañuy toog sa fii.
Dëgg la.
Doo leen wax dara ñu def mu naan waaye papa da nga soof.
Mais am na ñoo xamante ni si tam dañoo bëgg seen doom yi ba duñ leen jubbanti. Classe Seydou Diallo boobu nee na gàlle nee naa na nga de daal di koy def nii.
Ah, sa papa moom dañoo bëgg wala dafa ñuy def seen caaw caaw. Kooku moom amuñu fayam, kooku moom père extraordinaire la. Kooku moom macha Allah ñu ngi koy bigam. Waaye bene dara gënul naqari sa papa wàcc rek nga fas yéene daw.
Waaw.
Ak sa nooy ba fii.
Billaay. Loolu daal moom franchement war nañ cee am taxaw seetlu tey soog kii Choupa, ana naka lan ngay tàggatu?
Tey li may tàggatoo mooy di bëgg axlu buy seetaan émission Néegu Sëy. Bëgg ngeen ni waaye ñoo leen rawan. Fatima, gros bisous à toi. Babacar, gros bisous à toi aussi. Di la def nga dem foon joxat naa la kàddu gi.
Babacar suñu caméraman, duñu def lu dul remercier ko rek. Fatima tamit, ah, ñu ngi lay fekk ba foofu noonu di la jox bis bu mag lañ daal di jox Ameth Lo. Loolu war nañ cee am taxaw seetlu. Ah, di remercier képp koo xamante ni si mi ngi toogoon dañu seetaan waxtu wi. Kon di leen jox rendez-vous rek à très bientôt avec un autre numéro de votre émission Néegu Sëy avec un autre thème. Ciao, bye bye.